بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين والتابعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi nuyu mbokk jullit yépp, di leen nuyu nuyoo bu sell te màgg, muy nuyoo bu lislaam, di nuyoo bi sunu boroom subhaanahu tabaraka wa taala dénk jullit ñi, di jox wàccuwaayu képp koo xam te nii yaa ngi teewlu jotaay bi, wàccuwaay wa nga xam te nii moom la la sunu boroom subhaanahu tabaraka wa taala jox. Mel ni dañuy dellu si waat ci sunu jotaayu yóbbulu ndaw ñi, muy jotaayu xam-xam comme niñ ko baaxoo di waxee, di jotaayu fàttalikonte ci sunu wàllu diine. Ñi ngi tolloon doon jàngale téere bi ñuy wax al jawharu nafis. Ñu yeggoon ci bunt yi nga xam te ni da doon jàngale ay ngëneelu tiim ak li ci aju. Kon sunu bindu tey ñi ngi fas yéene jàngale lan mooy mbërëng ci jigéen, deretu mbërëg. Moo tax mu wax ne faslun, lii ab teqale la, fil xaydi ci mbërëng, wa muddatihi ak ab diiram, wa ma ak la nga xam te ni yataxallaxu dana aju bihi ca moom deretu mbërëng. Kon bunt bi dafay jàngale jigéen deret ji muy gis ci bu tollee ci gis ko, muy génnee ci buntu kanamam, muy deret joo xam te nii nekkul deretu feebar, waaye deret la joo xam te nii dafa baaxoo ànd ak jigéen ci bi tollee ci mesure. Mu bëgg a jàngale nag deret joojee nan la ko jigéen di gisee ak ab diiram, maanaam ci ñaata fan la koy gis ak li aju ci loolu. Moo tax mu ne waxu yadun niswaani, aji gis deretu mbërëg ci jigéen ñi, fi taxsiimi ci séddale, salaasun ñett la, in xutta neem lim ga alal maalumi ci lañu xam, zaatu ibtidaai boroomuk tàmbali, baxdaha ginnaawam muxtaada aji baaxooja, wa xaamilun ak aji ëmb, tarju goog danañ yaakaar bihi ca moom ifaada njariñ. Kon dafay teqale ne deret ji nga xam te ni jigéen daf koy gis, muy deret joo xam te nii moom lañuy wax reegal ci français, ñii di ko wax mbërëg, muy deret joo xam te nii dafay génn ci jigéen comme niñ ko baaxoo waxee. Ñetti xaaj lañ koy séddale, mooy ki nga xam te ni daf koy door a gis, ak ki nga xam te ni moom yàgg na koo gis, ak ki nga xam te ni dafa ëmb. Kon ñett yooyu ñooy gis deretu mbërëg. Ki nga xam dafa ëmb sax lu ëpp moom du gis deretu mbërëg, lu ëpp du ko gis deretu reegal ki ëmb, waaye nag mën na koo gis. Moo tax kon ñett ñooñu rek ñoo koy gis, ki nga xam ne daf koo tàmbali di ko door a gis, ak ki ko baaxoo gis, ak ki ëmb. Kon ñett ñooñu la. Wa aksarul xaydi gën jaa bari mbërëg, lisaal tibtidaa i ñeel boroomu tàmbali, xayun 15 la, minal ayyaami ci ay bis, xindal muqtadi fa way roy téef wa, wala nga ne fa aji roy téef ja.
Amal latin daal ka nga xam te ni ihtaadat baaxoona bihi ca moom gis deret ja min xabli za njëkk lii, fa tilka loole ay li ma jublu aadatuha ab limam xosa jàppal zaaka loole. Kon ki nga xam te ni dafa tàmbali di door a gis deret joojee, kooku bu ko gisee mën na koo gis ci benn fan mu dagg, mën na koo gis ci ñaari fan ba ñetti fan ba ñeenti fan, ba fu mu yem rek mën naa dagg. Waaye nag lu mu bari bari du weesu 15 fan, lu mu bari bari du weesu 15 fan. Kon heure bu weesoo 15 fan di continuer rek di gis deret ji, na xam ne loolee feebar la, waaye nekkatul deretu mbërëg. Boobaa mu dem sangu ji, delluwaat ci lépp loo xam ne lislaam tere woon na ko ba mu gisee sobe si. Kon heure bu àggee 15 fan rek na xam ne lu mu teguwaat rek nekkatul deretu mbërëg. Mu ne ki nga xam te ni daf koo baaxoo gis, nga xam ne moom yàgg na koo gis di ko gisaat ay yoon yoon, ndaxte moom yàgg na koo gis. Mu ne kooku day xool lam baaxoo gis. Bu dee moom dafa baaxoo woon gis ñetti fan mu dagg, kon heure bu gisee ñetti fan mu dagg, mu dem jàpp, dem sangu ji, te lépp loo xam te ni lislaam tere woon na ko ba mu gisee sobe si, mu delluwaat ca loola. Bu dee daf koo baaxoo gis ci ñeenti fan bu juróomi fan, nga xam ne yenn saa yi mu gis ko ñetti fan mu dagg, yenn saa yi mu gis ko ñeenti fan mu dagg wala juróomi fan, kon day jàpp ne la gën a bari lay jàpp, day jàpp ne kon juróomi fan moom la ko baaxoo gis. Heure bu juróomi fan yi jotee mu dagg, mu xam ne kon leer na. Bu fekkee juróomi fan yi dafa jot nag daggut, te juróomi fan la ko baaxoo di gis, mu am juróomi fan daggut, kon bu boobaa day jël ñetti fan teg ko ca ngir wóoral ko. Fekkee ci Yàlla def na ci diggante ñetti fan yooyu mu dagg, boobaa mu xam ne set na, mu dem sangu ji, te lépp loo xam ne lislaam tere war na ko ca ba mu amee sobe mu dellu ca. Bu dee nag daf caa teg ñetti fan daggut, deret ja continue, kon bu boobaa day xam ne feebar la, kon na dem sangu ji, sangu ji te dellu ca lépp loo xam te ni lislaam tere woon na ko ko te fekk mu yor sobe, boobaa mu dagan ci moom. Waaye nag lu mu yàgg-yàgg, nga xam ne lu mu ci dolli dolli daal, moom mi ko baaxoo gis, lu mu ci dolli ci ay fan dolli ci ay fan, du weesu 15 fan. 15 fan moom heure bu ko naree weesu na xam ne kon nekkatul deretu mbërëg, waaye feebar la. Feebar kon loolu nekkatul deret waaye feebar la. Bu koy dolli day xool kon bis yi nga xam te ni gis na ci deret ji, day xool bis yooyee di ko boole ak bis yi nga xam te ni ba mu daggee gisaat na ko. Kon day bàyyi bis yi nga xam te ni moom gisul reegal, day jàpp ne bis yooyu moom dafa set. Bis boo xamee ne gisu ko, dafa dagg, gisatul reegal ci ñetti fan wala ñaari fan wala benn fan, bis boobee dafa set, dafa war a dem sangu ji, dem julli ji, yépp mu koy def. Heure bu amaatee ñëwaat, heure bu ñëwaatee day boole fan ba mu ñëw ak fan yam amoon di ko compter bu mat 15 fan. Heure bu matee 15 fan mu arrêté ko te xam ne nekkatul deret ju, waaye ak wéré di lay doon. Mu ne fa in tamaada neem wëy na, maanaam neem deret ja arrêté wut, addamu deret ja bihaa ci moom, fal tasit na dolli salaasatan ñett minal ayaam ci ay bis laa taxit bu jeng. Kon mi ngi noonu. Mu ne maalam tu jaawis feek jéggiwut tilka loolee xamsata asaran 15 fan yow man ci ay bis, 15 yow man ci ay bis, wala zayda di dolli hunaaka foofee yoxtabar na nga xalam, mooy na nga xalaat. Kon li mu doon wax muy noonu. Kon loo ci man di dolli ci ay ñetti fan ak ñetti fan, heure bu yeggee 15 fan rek doo ci dolliwaat dara. Bu dee nit ki daf koo baaxoo gis ci misaal 13 fan yu nekk mu gis ko, kon boobaa bu ko gisee 13 fan arrêté wut, kon da ci dolli 14, 15 mu jeex. Bu amee 16 fan muy ñëwaat, mu xam ne kon dagg na, mu dem sangu ji te dem xoole lu ko ba xam feebar la wala déet. Bu dee daf koo baaxoo gis 12 fan, na ci teg ñetti fan ñett, ñeent, juróom. Bu dogee, bu deret ja dogee, mu xam ne kon noonu la. Bu dogut mu xam ne 15 fan du ko weesu, mu dem sangu ji, laablu, tàmbali di julleeg lépp lu ci aju. Kon noonu la ki ko baaxoo gis ak ki ko baaxoo wut a gis. Aksaruhu li xaamilin, gën jaa bari aji ëmb, baxda abbin ginnaaw ñett, min ashurin ci ay weer, fa hiya 15. Wala nga ne faxsib na nga xiyaas hiya 15 yow man ci ay bis, wa naxwuha ak yunroog moom, wa baxdawi ginnaaw juróom benn min ashurin ci ay weer, kaafan 20 minal ayyaami ci ay bis, xoddahu limeef na ko, duri xameef na xoddaha ak limam. Mu ne ki nga xam ne dafa ëmb moom, xam nga ku ëmb moom li muy gis baax bariwut. Waaw, ki ëmb moom li mu koy gis bariwut. Kon ki nga xam ne dafa ëmb moom dañoo wax ne ñaari façon la. Mën naa ëmb gis ko ci ñetti weer, bi mu ëmbee ba bi mu amee ñetti weer mu gis deretu reegalam. Kon bu amee ñetti weer gis deretu reegal ji, kon day jàpp ne 15 fan fa la yam. Bu fekkee ëpp na maanaam 15 fan mu xam ne kon set na. Ginnaaw boo xamee ne am na ñetti weer, bu gisee reegal ba bi muy am juróom benn weer, 15 fan lay am daal dagg mu jeex. Bu dee nag dafa am juróom benn weer, kon day calcul ni 20 fan lay am daal dagg. Kon ki am ñetti weer 15 fan, ki am juróom benn weer 20 fan. Wala sax mën naa bañ a fekk ñetti weer ya, waaye mu ëmb rek lu taa muy am ñetti weer, maanaam mu am benn weer rek gis deret ja muy deretu reegal, bu boobaa day xool ne moom nam ko baaxoo woon a gisee, nam ka daan dalee lay compter rek, natt ko ci noonu kon noonu ko waxee. Bu dee am na ñetti fan dagg, mu xam ne noonu la ko baaxoo gisee, kon noonu la. Bu dee dafa am ñetti fan dagg daggut continuer, mu teg ci ñetti fan ba ko rek comme ni mu ko waxee woon ci yee njëkk. Lu ëpp daal 15 fan ya fa la yem, ca loolee lay jeexee la deret ji setee. Mu ne murha nanga ko digal bi tal fii xin ci tappale li kaytu kammilaa ngir mu matal aadataha limam ba isan xitaaxu nem dog na asala joj am na. Mu ne kon noonu mu la waxee woon, day tappale bis ya heure bu daggee, maanaam heure bu gisee régal benn fan, ñaari fan, ñetti fan ba ñeenti fan mu dagg, bu daggee ba ci yàgg mu tàmbaliwaat ci juróomi fan wala juróom benn fan, day xool ñetti fan yam amoon wala ñeenti fan yam amoon, mu jël ko ak fan bi mu ko tàmbalee gisee moom lay compter, di ko def noonu, di ko compter ba keroog mu mat 15 fan. Heure bu matee 15 fan nag mu xam ne kon yem na foofu, set na. Bu setut mu xam ne kon loolu nekkatul deretu reegal waaye deretu feebar la, mu dem sangu ji. Kon mel na ni ñett yooyu ñoo ko baaxoo gis, ki koy door a tàmbalee gis ak ki nga xam te ni yàgg na koo gis ak ki nga xam te ni dafa ëmb. Comme ñett ñooñu moo tax mu jàngale ñett ñooñu, ku nekk na nga koy gisee. Ki koy door a tàmbalee gis 15 fan du ko weesu. Ki ko baaxoo gis moom day xool nam ka daan gisee, bu dee ñetti fan mu dagg baax na, bu dee ñeenti fan mu xool nam ko baaxoo gisee. Bu dee ki ëmb bu ko gisee ci ñetti weer, ñetti weer yooyee 15 fan lay calculer. Bu ko gisee ci juróom benn weer, 15 fan ba 20 fan lay calculer, ba weer moom lay calculer. Kon loolu mooy ki ko ñett ñi ko xam ne ñoo koy gis. Kon incha allah rabbi sunu bind bi di ñëw dina jàngale li araam ci moom ak li dagan ci moom ginnaaw boo xamee ne set na, ak li araam ci moom boo xamee ne am na sobe. Kon bind bii di ñëw day leeral loolu. Kon bind la bu am solo boo xam te ni dafa ànd ak lislaam, ndax li tax muy jàngale lu mel nii, ndax lii dafa dëppoo ak lislaam, ndax jigéen mënta ñàkk gis reegal mooy mbaax, mënta ñàkk gis mbaax, te heure bu gisee mbaax dafa war a xaar ba ak setam am, bu setee mu dem julli ji, bu daggee rek mu dem sangu ji dem julli ji. Kon loolu moo tax Boroom xam-xam di ko jàngale ngir ki ci tollu xam ni muy doxalee ak diineem. Kon ñi ngi ñaan suñu Boroom defal ñu dégg ak topp. Liñ fi juum mu xam ne ci jëmm yu xeeb yi la, li fi jub ci Yàlla la. Ñu ngi ñaan suñu Boroom dolli ñu yërmande ak jéggalam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikhna Ahmadul Xadim. In uriidu illa al islaaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.